Nu maase yegg suuf te diglu ndigalu sëriñ bi. Nu maase yegg suuf te diglu ndigalu sëriñ bi. Ndigal laa boobu. Wa man bihaa daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahab aydi innaka albashir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana madhan salaatan wa xaraabi xasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kashari. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sang bu tedd bi di Seydi Sadda, di Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir, Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal way juróom bu baax wi ak maamam ji mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko. Li Cheikh Mouhamadou Bachir bëgg ci moom Yàlla na ko am, li mu bëgg ci Cheikh Mouhamadou Bachir Yàlla na ko am. Ci ndigalu Sëriñ Amdi Xadi Fall mu baax mi di Cheikh Modou Moustapha Fall, liggéey bu màgg bu tedd bii mu ko jox, muy daara jii di daara xam-xam, ñi mën ko tudde ak université, war cee sàkku xam-xam buy jariñu ci lislaam. Ñu dégg ni ko sang bi baaxe, sang bu baax bi waxe Cheikh Mamadou Mountakha, xam-xam yépp xam-xamu lislaam ci gën, yar yépp yarub lislaam ci gën. Barab bii nag ñu taxawal ko ngir di fi sàkk yooyu yaar, xam-xamu diine lislaam ak yarub diine lislaam. Miir bii mu koy wodduloo, mu war a wodd barab bi ba barab bi woddu te koddaay lu jekk lu rafet. Tey jii ku baax ki toog si Modou Moustapha Fall moom Sëriñ Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babi Mouridina Fall, yal na fi yàgg te ànd ak wér Fall. Bii kilifa yi toogee, Sëriñ Amdi Khady bi mu ñëwee ànd naag ay rakkam, Sëriñ si Khady Fall mu baax nii mu ngi nii toog, Sëriñ Moussa Fall mu ngi nii toog, Sëriñ Sidi Muxtaar Fall mu ngi nii toog, Sëriñ Abdou Aziz Fall mu ngi nii toog, Sëriñ Fallu Fall, Sëriñ Aziz mu ngi nii toog ak seen rak ak mboolem ay doomam ak jëwriñu doomam yi nga xam ne ñoom it dañoo ànd ak moom liggéey bi, mu doon seen waajur, di seen mag, di seen sëriñ, muy njabootu Sëriñ Cheikhouna Fall maam Lampa ga ne toog, njabootu Sëriñ Abdou Nogay Fall, Sëriñ Assane ngi nii toog, toogal si magam Sëriñ Cheikh Fall, Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Amdi Yaasin mu ngi nii toog. Kon daal Mbàkke Kawsara ngi nii ak magi taalibe yi ak mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, ñoom itam ñu ngi lay seereel ni lii ni ma ñore sëriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha muy liggéeyub maamam, mu def ko ci loxo sang bu tedd bii di Cheikh Mamadou Moustapha, mu ñor ko. Alal day nuru boroom, dongo yi nee nañu ni mu ñore sëriñ bee ñore ko Cheikh Mamadou Moustapha, ni noonu la ñu ñore.
Sëriñ Abdou Latif Mbàkke nag, mu Cheikh Abdou Latif, moom la sëriñ bi yebal. Moom kat ab Baay Faal, ab Baay Faal, ndax sëriñ bi bu fekkee ci bokk la, Sëriñ Bassirou Mbàkke moo jur way jur wu jigéen. Ba noppi sëriñ Abdou Latif mu baax ma dellu ci maam Moor moom maam Jaara borom sàmm muy way juram. Waaye loolu lépp la mu doon ci deret doon na ko ci aqiqa. Moom ku ko xam xam na ni jël na deret de teg ko fii ci aqiqa bi jiital bokk bi mu bokk ak Sëriñ Muntaxa, moo xam ci maam Moor borom saam la, moo xam ci Cheikh Mamadou Bachir la. Sëriñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif jaay na bokk boobu dindi ko ak taalibe ba ñëpp seere nañu ko. Te nag moom waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lu ñu seere ci ak taalibe du neex a toxal, te ña sant Fall ñëpp seere nañu ak taalibe. Moom nga bëgg boo def sant moom yow mooy li nga jëm daal mooy loolu. Kon Mbàkke ñu ngi lay wax dalal jàmm. Moom mii de muy juróom bu baax moo wax ni ànd nag si Moustapha Fall saama Cheikh woo leen ñu toog, mu ne Moustapha, mu ni Fall, mu ni Sërif, mu ni Fall, mu ni doom ngeen ci kër gi, jarbaat ngeen ci kër gi, waaye bu leen jàpp baay, bu leen jàpp ndijaay, jàpp leenu taal bi, lu ngeen jënd ma jaay leen ko. Yow nag da ngaa jàpp sa diggante Cheikh Mamadou Mountakha, jàppoo ndijaay, jàppoo benn rek, li nga jàpp mooy diggante sang ak taalibeem rek. Kon sëñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif Mbacke moom la Cheikh Mamadou Mountakha yebal mu bëgg a waxtaan ak ñun dongo yi, maanaam waxtaan ak ku baax ki lu liggéey ci. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di la siyaare bu baax a baax, di nuyu sa njaboot gi fi daje lépp, moom sa njabootu bopp gi bokki taalibe bi yëpp. Maa di jéggalu rek kàddu gi, ndax dafa mel ne yéeg-yéeg moom bu feesee kàddu dootu fa mën a sori. Te yëg-yëg boo xam ne lépp day jëf, lépp di Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, daanaka wax dootu fa mën a sori. Xanaa dañuy yónni rek, dañuy jottali rek kàddu yi ñu sëriñ bi yónni ci yéen, yónni ko ci yow, ngir ñu seeral ko bokki taalibe yi fi daje yëpp. Sëriñ Muntaxa nee na ñu ngi lay nuyu lu bari, ñu ngi lay sant di la gërëm, di fekk li kóllëre ak yow. Mu ne naa la wax ne bu ngeen xamante rek ngeen jàppante te Yàlla rek tax, sëriñ bi rek tax, te xam na ne naka jëkk lu ngeen bokk pas-pas, bokk yitte, bokk aw doxin. Moo tax bu ngeen xamante ngeen jaxasoo woon, boobu ngeen boole woon seen xol, boobu ngeen boole woon seen lépp, ba bésu tey sëriñ bi boole waat leen liggéey bi. Moom ne bi leen sëriñ bi boole liggéey bi, béggee na ko lool, sant na ko lool. Waaye mu ne bisu tey bi nag moom li ko ci gën a neex mooy liggéey bi mu bëgg a defal sëriñ bi. Ginnaaw bu mu amee yéene yi àggale naar yi ñu fi fekk te sa Sëriñ Muxtaar sëriñam ba di xaritam ba di magam ja tàmbalee loon ko sëriñ bi, mu am yéene yi ñu àggale liggéey yooyu, waaye liggéeyu boppam bi mu bëgg a defal boppam, bëgg koo defal sëriñ bi te bëgg koo jiital ci ay liggéeyam, muy jàngukaayu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne magi taarix yi toxal nañ ci lu bari, am ci lu toxal sëñ Mbàkke Buso. Ñu wax ne sëriñ bi de naar yi ñu xamoon bàyyi na ko fii ci liñ ca mën a xam ñoom tudd nañ ci yett, mooy Jumaay Tuubaa ji ak yoonu Makka wa nga xam ne Sëriñ Fallu ànd na ñu bari defi ko, waaye ñu ñetteele woon ab jàngukaay boo xam ne àdduna sépp dañ fi balloo xam-xam te njàngaleem Sëriñ Tuubaa da ci àdduna sépp, ndax xam Sëriñ Tuubaa xam nañ ne leer la boo xam ne mën naa leeral àdduna sépp, te fu leeram bi àgg rek njëriñam Sëriñ Tuubaa dana fàgg. Dañu bëgg def jàngukaay boo xam ne borom mi xam-xam nañ fi génne yoo xam ne Xam-xam Sëriñ Tuubaa boobu daa daj àddina. Waaye Sëriñ Muntaxa mu ne bi mu amee yéene njëkk jàngukaay bi ci liggéey bi muy defal Sëriñ Tuubaa, bi mu ñëwee gis ne defal nga fi ak bâtiment daaw, mu xelam da caa dal lool, xolam sedd ca lool. Moo tax mu bëgg itam ñu defaraat sàkket bii nii ko Sëriñ Moustapha Seck waxee. Waaye mu ne li ci gën a dal xelam, gën cee sedd xolam de, liggéey bi mu bëgg defal Sëriñ Tuubaa, xam na ne bu ci Sëriñ Amdi jiitoo, la mu ci bëgg dana ko ci am. Loolu la ne woon nañ ko seereel sëriñ bi yëpp dégg. Moom daal Sëriñ Amdi moo jiitu ci daara ji, jëfal ma ci jiitu. Loolu dalal na xelam ci xam ne la mu ci bëgg dana ko ci am. Ndax xam gi mu xam Sëriñ Amdi, xam yéeneem, xam pasteefam, xam itteem. Kon sëriñ bi nee na, sëriñ bi Sëriñ Muntaxa mi ngi ñaan Sëriñ Amdi, liggéeyam Sëriñ Tuubaa bii nga defal Seex Ibra, te yàgg ko def, yàggal ko lool ba li nga ci yéene, ñu ak sa bokk yu baax yi, li ngeen ko yéene lépp ngeen mën ko. Waaye nee na liggéey daara ji mi ngi noonu ci sa loxo. Kon miir bi nee na mi ngi noonu. Mi ngi ñaan itam nga àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ tàmbali yeneen yi àgg yëpp di àgg. Ngeen yàgg ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak Sëriñ Tuubaa defal seen ngeen def ci ay ndam yu kawe njort, moo xam ne lépp da ngeen koy teewe, ñu ànd ko yéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ mi ngi lay sant, mi ngi gërëm, mi ngi sant njaboot gépp. Moom ne loolu rek moom kàddu yi mu yónni. Noonu nag danoo xeeru ci diggante bi ba sëñ ñu cee dolli suñ benn kàddu, amuñu luñ ci dolli, dañ ci war dolli, dañ ko yëg ci sunu xol di ko ñaan itam suñu borom àggale ci barke Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy yéen yàgg fi te wér, te àggale sàmm semb yi ak naal yi, lépp luñ ci tàmbali bu àggee ñu tàmbali leneen bañ defe ko na ko sëñ borom bëgg. Jërëjëf Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa moom maa si déglu kàddu sëriñ bi. Mbàkke, ku baax kii toog nii, diggam ak waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir du tey jii nga mën de maa ngi fàttali ko ak gàmmu nu gàmmu kees ba noppi, fekk am lu Cheikh Mouhamadou Moustapha doon santaane mu Cheikh Mouhamadou Bachir ba mu ñuy dénk ñu ni nu bàyyi xel ci loolu yi Cheikh Mouhamadou Moustapha di yëgle, te jox naa leen ndigal fépp fu ngeen dégg ci liggéey Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Bachir, bu leen tàpp, ñu ngeen dem jàpp ci. Kon loolu jiitu na tey, seeral na ko mu nga ko kasaar. Waaw, kon maa si déglu ku baax ko ndigal. Ah, bokki taalibe yi, Serigne Cheikh Fall di Serigne Cheikh Khady Fall